Famille militaire yi ñu déguerpir démb, 79 familles, fekk nañu leen fa ñu dëkk ci cité Terme Sud, dal ci seen kaw, dàq leen ci kër yi nga xam ne fa la ñu dëkk depuis 40 ans, 35 ans, 30 ans. Seen doom yëpp fa lañu juddoo, seen àddina yëpp fa lañ ko defee. En tant que Sénégalais, ñun chef de famille du Terme Sud bi Sénégal soxla, ñun ñoo jóg yëkkati suñu loxo ne suñu deret jox nañ ko Sénégal, xare ngir Sénégal. Fu ñu demee, ñenn ñi dellu si, ñenn ñi des fa. Ñenn ñi bu ñu dellusee fa la ñu bàyyi seen yenn cër. Saa yu ñuy dem, suñuy njaboot ñu ngi leen di bàyyi ci ay dëkkuwaay. Dëkkuwaay yooyu tey moo ñu indil jafe-jafe bii, jafe-jafe boo xam ne ca dëgg-dëgg mënoon na ñàkk. Ci gàttal, ñun dañu dëkk ci ay bâtiment. Bâtiment yi di bâtiment wu Sénégal, ñuy ay Sénégalais, de surcroît duñu ay Sénégalais ordinaire, parce que ay militaire lañu. Fu Sénégalais soxlaa xare, ñun ñooy jóg dem. Fu ñu munti dem, bàyyi suñu njaboot ginnaaw. Suñu lekkee xamuñu, suñu naanee, suñu naanoon xamuñu. Dëkkuwaay yooyu ñu xëy suba teel, Sénégal di ko joxe. Loi domaniale yépp converger ci ne bu joxe suuf amee, balaa kenn ña fa dëkk. Le droit de préemption nekk droit universel mondial. Ñun ñu te sax daf ci yokk ne balaa ngeen a jox leen dara kenn lenn, xool leen ña fa ne ba pare, ngeen waxtaan ak ñoom, laaj leen ndax soxla nañ ko. Ñun xaaruñu ñu laaj ñu, bañ ko yëgee la ñu jóg def suñuy demande depuis 2000. Autorité dëkk bi depuis première alternance, Moustapha Niasse, Mame Madior Boye, ministre des forces armées, nga xam ne mooy tutelle forces armées bi tey, Ablaye Baldé, ba ci Mor Ngom bii, au nom du président de la République, jébbal nañ la këyit, laaj la ko nga tontu ñu avec avis favorable. Ñu topp loolu ba 2007, ñu def suñu demande de régularisation par voie de bail, wax ak Sénégal ne ko ñun suñu kër yi ñu dëkk, comme yaa ngi joxe kër yi, jox ñu ko, dañ ko soxla en bail. État du Sénégal tontu ñu. Ba ñuy def demande bi, dañoo boole demande bi ak suñuy liste, suñu soxna yii toog booba, ñun ñu ngi nekk en activité, ñoom ñoo wax ci suñuy kàddu, ñun sax yëguñu. Bi kàddu gi jibee, ministère des finances tontu leen, jël tontu bi, au lieu mu dem ci ñoom, comme ñun ay militaire lañu, ñu ne xaaral ñu jaarale ko état-major général des armées, mu jaar fa armée, chef militaire yi gën ñu ko soxla, mu jaral leen ñu teggi suñuy tur, jël seeni tur dugal. Ci la suñu soxna yi demee di saytu, Ba ñu xamal leen ne forfait la ñu def ci seen demande bi ngeen def. Loolu c'était en 2007. Ndekete ñoom militaires yi ñi ngi gisee ci seen biir bëgg ñëw dal suñu kaw, dàq ñu ci dëkkuwaay, jël ko, maanaam jaay ñu doole. Ñoom ñoo xëy suba teel ñoo fekk ñu ci suñu cantonnement yi ñu ne ñun ñëpp, génne ay message, ñu tuddee ko message de déguerpissement, maanaam ñu ne fa ngeen dëkk dañu leen di laaj ngeen jóge fa, parce que fa ngeen dëkk jaay nañ ko Comico. Comico mooy coopérative militaire de construction, maanaam association la boo xam ne du dara du militaire, ay nit rek yu boole seen doole la bëgg a associé wu pour am dëkkuwaay. Bañ ko defee, fekk ñun ci suñu bopp informé nañ ñu ne ñoom jóg nañu pour dal suñu kaw, parce que xam nañ ne ñun ñii kenn mënuñoo xañ, waaye doole la ñuy jaay. Bañ ko indee, ñu bañal leen ko. Ba ñu xamee ne déguerpissement, message de déguerpissement yi mënta dem, ca lañ ñu yóbboo gendarmerie Prévôtal. Ñu dem jàkkaarloog gendarme yi, ñu laaj ñu, ñu wax leen ñun li ñu xalaat ak li ñuy def, ñu tële. Ci la ñu woo Comico, ñoom chef militaire yi mbubu ci ginnaaw, woo Comico ne ko demal nga déclarer tribunal ne ñoom fa ñu dëkk yow yaa fa jënd.